Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, gannaaw bañ leen nuyoo di leen ziar, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di bëggee képp koo xamante ne yaa ngi ñuy suivre sur Kewel Info. Kon niñ koy defee à chaque fois, ñu ngi ci li nga xamante ne moom mooy ci koor, di ñaan Yàlla koor bi ñuy woor, Yàlla na ci Yàlla moo tax lépp, Yàlla nangul ñu suñu koor. Waaw, di nuyu nag bu baax a baax suma sëriñ Mawlaaya Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, notre responsable moral daytu Moustarchidine wala Moustarchidaat, di ko ñaanal wér, gudd fan. Ah, Yàlla bàyyi ko suñu kanam, suñu kilifa gi. Di ñaanal nag suñu capitaine Mame Cheikh, Yàlla bàyyi ko suñu kanam ak ki nga xamante ne moom mooy Mame Babacar ak njaboot gi yëpp. Ah, tey nag ñu ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy Khadim Ndiaye. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy ci koor gi, ba pare waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom mooy actualité bi. Miin ngeen ko nag suñuy écran, dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Khadim.
Fatima, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, dañu njëkk war a njëkkee sax baatu onsu billahi mina seytaani rajim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul, sant tamit suñu bunt ci sëñ Touba muy sëñ Modou Abi Mbacke borom Daaru Rahman, di nuyu njabootu sëñ Cheikh Mbacke borom Daaru Rahman gépp. Yàlla na Yàlla yokki leeram, taas ñu ci barkeem. Di nuyu sëñ Bass Abdou Khadre porte parole, di la nuyu, di nuyu sama doomu ndey Pape Abdou Fall, taalibe Cheikh na Cheikh Saad bu xayartu, def lu baax, wax lu baax, kenn du ko dégg ci ñàkk fayda. Fii ma génn tey, Pape Abdou Fall ma fa génn ci suukaru koor. Tey te du bii rek la ma jox. Barke sëñ Tuubaa Mbàkke, taalibe Cheikh na Cheikh Saad Bouh, yaa am li nga bëgg, yaa ak sa njaboot, Yàlla na la ko Yàlla defal. Te joojo moobul, Fatima, maa ngi lay wax leen joojo moobul, bis bu ñu lay takk ci kàttanu Yàlla, balaa kooru déwén gi ñëw, Yàlla na nga am borom kër. Te bis bu ñu lay takk jooj, dañuy dem ba joojo moobul, ñu jël ci accessoire yooyu nga xam ne mucc ayib, utal la fa, ndax lal yooyu ku ci jënd wala armoire yi wala sis bataille wala télévision yi, sëb sëy dootul tas ba koy sàngo suuf.
Ndax loolu yaa ko
Ma man maa ko enregistré, man maa ko assuré.
Kon nag lal bi yow yaa ma koy jox.
Maa la koy jox, te joojo moobul laa koy jënde. Joojo moobul moo xew ci jamono. Dama bëgg ma nga ca VDN ba ne ñëpp dem foofu. Pape Abdou Fall, yaag seen njaboot, yaa xam li nga bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Di ñaanal promoteur yëpp. Yow wóor na ni émission bi prévoir uñ ko, mais tey sama doom nga ma fekk mu seet si ma, muy Rëg-Rëg, ñëw sama kër seet si ma. Ñun waa Thiaroye dañoo juboo, déglu ma rek, ñun waa Thiaroye dañoo juboo, dañoo juboo, bokk ndey ak baay ñun ñëpp. Liiru jaan fan yi paas démb gis nga ko mu génn wax sama diggante ak sama soxna lu yéeme, ñëpp di ma woo di ma ko wax. Xam nga, te man lépp lu ma doon def ak moom pour kaf la rek ak amour laa ci jublu woon, ndax dama ko jàppe sama géwél la, war naa kaf ak moom, war naa réew ak moom, war naa wax ak moom. Ndax dafa am benn jour ma wax ak moom, am benn paa bu ne ma: "Xaadim, sama doom dafa entraîné woon Soweto fële CTO, mais bi nga génne di tooñ Lirou Diane ba ngeen di tooñante noonu ci la sama doom ñu ne ko bu ñu la tegalee émission Xaadim Ndiaye bi mu demee woon France da ngay lekk?" Mu ne waaw, ñu tegal ko ko ci la lekk. Loolu nag ma xam ni kon jaamu Yàlla la, looloo tax ma doon attaqué di ko tooñ ak yooyu. Mais li mu wax barki démb dafa ñaaw, diggante bu am ñaar ñu am problème, mu tax a wax ci lu ne, ne man attanuma benn jabar. Na fàttaliku am na ci ay ñooñam, ay rakkam, am na ci ko xamante ni est-ce que attan na ñaari jabar? Fatima, yow laay laaj.
Moom loolu moom xam nga maîtriser wu ma ko te seetaanoo ko.
Fatima nag diñ ko maîtriser nag.
Non, loolu seetaanoo ko, Père Khadim.
Waaw, ba pare wax na ma lu ne, dem ci benn kër promoteur boo xamante ni kenn xamul mongol la, kenn xamul lan la, toog fa yàq ma lu mel ni xeme. Promoteur boobu bàyyi ko ci invité ko ndogu, mu wax ma lu mel ni xeme. Pape Abdou Fall, ah, tey mënoon na maa invité ndogu au caméra yi Pape Abdou Fall, mais Pape Abdou Fall am na valeur, dafa am valeur, dafa nekk nitu valeur, nekk nitu personnalité, doo dégg mukk mu wax lu ñaaw.
Mais lii yéen ñaar ay xarit ngeen.
Mais sama xarit la, mais li mu wax barki dem dafa ñaaw.
Sa diggante ak sa soxna.
Waaw, wax ci lu ñaaw. Xam nga te Rëg-Rëg mii, barki salaatul fati ak koor gi, fekk na Rëg-Rëg États-Unis, Rëg-Rëg may ko $100, barki Serigne Fallou Mbacké. Billaahi, mu ne ko xola ay guy gi yëpp yaa leen mën, barki Serigne Fallou Mbacké. Ba pare ne ko waxal ndànk, guy gaa ngi fii ci ginnaaw seen yoon wi passé. Ñu may ko xaalis, mu ne ay Sa Thiès ak ay Balla Gaye yëpp doo seen morom. État bi ma gis, barki Serigne Fallou Mbacké, billaahi, léegi lañ ko waxtaanee maag sama doom. Sama doom du ngeen di wax
Yaa Reug Reug, Reug Reug moo la wax loolu.
Billaahi, am na léegi benn kilifa gu dëkk Géejawaay gu ñu envoyé léegi. Non mais yow, ñoom dañuy kiyante seen biir.
Père Khadim, est-ce que combat bi taxawul rek, Père Khadim, nga commencé leen cenc nii?
Barke Serigne Fall dama ne Ak koor gi, li ma la wax ni bu amul Yàlla, sama koor lu ma woor Yàlla na doon ndoxum kese, Yàlla bu ko Yàlla nangu. Man du ma waxantu. Xam nga dafa am loo xamante, gis nga combat bi ngay gis nii, ne dañoo teg seen stratégie ba toog noonu ah.
Kan moo teg stratégie?
Ah, ñii ko tëgg dañuy teg seen stratégie ba toog ah.
Gaston Production moo fi tëgg.
Man damaa ragal Gaston. Man ku lu Gaston sax dama laa ragal. Yow xanaa xamoo ma, yow Xaadim, xool non Fatima, xool ma bu baax, danga naa ma jàkk, je ne suis pas peur. Amul mbindeef muy taxaw ci kaw suuf ma lay ragal. Barke Serigne Fallou, nga da nga ragal Gaston. Bu ragal dee am Gaston ma ragal, mais man ragalu ma.
Lan moo tax kon nga naan ñi tëgg combat?
Waaw, dama ne déglu ma wax la tey, da ngaa bëgg a dégg-dégg. Gis nga ma seen na sant waajuram nay lu mu yokk ñaanal waa ndeyam doyul. Barke Serigne Touba Mbacke, baayam bi fi ne lu mu ci mën a teral na ko teral, liggéeyu ndey ak barke baayam moo ko wallu. Sa Thiès dañ ko waxoon pour mu ñëw samp.
Pour ñëw samp fan?
Ci diggante la dëgg Eumeu Sène ak Bombardier.
Loolu lañ ko waxoon, kan moo ko waxoon loolu?
Ah déet, ña ko wax.
Ñan ñoo ko wax?
Ña déet, ay nitam ñoo ko wax.
Ah, ay nitam.
Waaw, léegi dañu yaakaar ni Eumeu Sène Bombardier da koy daan bu taxee, bu ko defee xam nga Eumeu Sène day jeexal ko, Bombardier day jeexal contrat am, su ko defee ñu mën a jël Sa Thiès jox ko Bombardier pour mu fayul Balla Gaye.
Mais Bombardier moom moo wax si gémmiñu boppam que ne moom bëgg naa bëre ak Sa
Waaw, léegi bëgg naa bëre ak Sa Thiès. Lu tax bi mu daana doo mu joxuñu ko Sa Thiès? Curki cam nandite ngay waxal, xoolal comp, xoolal tegr, xoolal, déglu ma, déglu ma fii Fatima. Lamb ji, barki Serigne Fallou Mbacké, kenn mënu fee def lenn lu mu ump.
Kon nga dañ koo diil.
Ab lobby lañ teg pour jox pour suruxal sama doom, mais billahi ta feebar yëpp Reug Reug, mais feebar yëpp dañ fay nekk ñu tànn siti, barki Serigne Touba Mbacké.
Ñan ñoo tëgg lobby? Yow ñi tëgg combat bi, Gaston.
Waaw, dégg man dama ne yow bu ñu waxee rek ngeen ni Gaston fii ñu ñëppay tëgg fii.
Mais Gaston moo tëgg Sa Thiès ak ki.
Waaw, dama ne ñi tëgg combat bi ah dafa mooy Gaston, Tapha Tine du doomam. Déet, dañuy waxtaan Tapha Tine. Déet, waaw, kon Fatima nañ arrêté waxtaan ji. Yow da ngaa ragal Gaston di.
Non, man non, yow yaa.
Yéen da ngeen a ragal Gaston ba yaakaar ni Gaston.
Lan la ñuy ragal?
Yéen da ngeen yaakaar ni Gaston moom lamb ji. Wala moom
mooy ragal Gaston? Tapha Tine ba Gaston ñëpp ay doomam la.
Gaston ñëpp ay doomam lañ.
Waaw.
Léegi.
Léegi Tapha Tine doomam la, waaw.
Sa Thiès mi joxuñu ko avance avant combat bi taxaw moog Reug Reug.
Sa Thiès dañ ko jox.
Avance avant rek combat bi taxaw. Fatima, loolu boo ko xamul nag jaratul ngay nekk ci lamb. Gaston moo ko wax ak doomam Makan. Ñoom ñoo ko wax. Lu ne fàng kenn du ko jeex.
Léegi dañ ko joxoon avance.
Pour avance bi ñun xamoon nañ ni bañ ko ko jox Reug Reug a taxoon ñu jox ko ko.
Ok, mais yéen da ngeen waxoon ne bëggoo leen ko woon.
Bëgguñu ko woon. Mais dañoo xam ne Da wuy ma, ñun xam nañ ñi nekkuñu fi di wiiri wiiri di jaari ndaar yi.
Da doon cenc.
Ñun ay guerrier lañ. Caaro yi ku leen wax ah da nga naan ñii ay guerrier lañ, ay dof lañ, waaye caaro ya ngay tooñ wala caaro ngay dugg ci ay détails doo ko dégg mukk, te diil bu ñu teg xam nañ ko. Man sama doom yi, rakk yi nekk caaro yi dañ ma war a gërëm sant ma. Diil bu nit teg ci làmb rek xam naa ko.
Mais fan nga amee ay information yi?
La ilaha illa Fatima, attention nag, am na lu ma am na pouvoir yu ma Yàlla may nag.
Yow man damaa xam ne que yow li nga fi wax nii yëpp.
Dafa am na mbokk internet yi nañ xalaataat. Dama daan gis mbër mu daan fekk ñaari mbër yi di bëre nga ñëw samp, da nga naan ki daan ak ki daanu yëpp soxla naa leen, pour boo amul ku daanu nga am ki daan. Mais ba mu ñëwee dana ki daan fi soxla naa la, seede Yàlla. Ama seen li ma ko conseillé loo, question de sentiment la bu ma yëg, bu ma yëg. Est-ce que xam nga ni xaw ma numéro Eumeu Sène mënu ma leen nii la commencé fi mu dëkk nii ci mbaaw, xaw ma ko, barki salaatul fatiha. Te li des ci sama dund lépp lu ma xam pour lu ko yokk ci làmb dinaa ko wax, barki Serigne Touba Mbacke, ndax Lanjang sama xarit la. Te Eumeu Sène jàppal Lanjang bu baax, góor pire nga kuy ànd ak mbër nii ngay def comme Lanjang.
Mais gis nañ Sa Thiès ak ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug. Reug Reug ñu bari ne dafa def risque ndax dafa jógee Géejawaay.
Xam nga li ñu waxatee ngi nii.
Xam nga dafa jógee Géejawaay daan guy gi.
Ñun ay
Te dégg nga guy gi li mu wax, guy gi dégg nga li mu wax.
Wallaahi ay
Guy gi nee na tamit attention bu yaakaaroon li muy yaakaar.
Tey du ma la wax. Ñun ay waa Géejawaay ñu ngi ñuy oo sax naan waxuñu sax rek Sa Thiès, mais Lac de Guiers sax yéen a ko mën.
Ñu dëkk Géejawaay.
Barke Serigne Touba Mbacke.
Mais Père Khadim, yow xam nga sànq wax nga fi benn
Non, xam nga man lii sans problème, mënu ma fen, du ma fen. Billaahi mënu ma fen. Xam nga léegi bi nga gis bi nga ñëwee fi gis nga ñu mag rek tëju nañ lu ma 30 minutes sama biir nekk.
Kay tey sama kanam la wax dëgg Yàlla.
Ñu tëju 30 minutes. Ñun noonu la ñuy def combat bi, wax nañ ca lañ cey wax ba pare. Yàlla defal ko sutura mu dem entraîné ji.
Loolu lañ ko sant, mu dem entraîné ji, Yàlla may ko fa ndam. Sa Thiès dem entraîné ji, bu jour ba ñu lëng ko yóbbu rek.
Sa Thiès, mais est-ce que xam nga ni kii Reug Reug di bëree?
Mais yéen tamit, yéen xam nga nag, yéen gis ngeen yi Sénégal dañu mën a favoriser.
Non, mais Sa Thiès dafay def lu dafay def lu rëy, ndax Sa Thiès boo gisee ni ay moroomam dafa daan ay moroomam ay, boo gisee deux défaites la am su ma ju Malick Niang moom moo ko daan ak Boy Niang. Sa Thiès dafa prouvé tey, dafa bëre tey fii mu egsi nii. Dafa fight ba egsi même Reug Reug. Mais tey bu fekkee yow da nga ni nga nar a.
Waaw, Reug Reug kan moo ko daan?
Non, Reug Reug il est invaincu, mais am na ku génn nag fan yee naan dafa daan Reug Reug. Mooy kii ne il faut que ñu koy boole tamit ci li nga moom ci palmarès bi, mooy lu mu tudd sax, écurie Waalo la nekk, mais damay fàttali tur bi, xam naa dina ñëw. Clinton nee na moo njëkk a daan Reug Reug.
Fatima Fatima, xam nga jigéen gi ci làmb nga ne.
mais
Sa diggante ak Yàlla, Clinton mën nga waat ci ak koor gi nga waat da gis nga fu mu daanee.
Non, seetaanu ma ko, mais Clinton daf koo daan.
Fu mu nekk écurie Waalo?
Non, moom xam na ko, écurie Waalo, waaw.
Écurie Waalo la ne. Waaw, moom lu tax fi Reug Reug toll nii bay bëreeg Sa Thiès, moom tollu fa?
Mais tamit tey yéen li ngeen foogee combat bi?
Kan mooy Kan mooy président du Sénégal?
Président Sénégal? Macky Sall.
Macky Sall di mooy président. Chaque jour nga dégg ñu yàq ko lu ne, te bu génnee mbataar yi dar ko.
Mais c'est que père, yow fi nga nar a teg combat Non, yow fi nga nar a teg combat bi tamit nga bëgg a sous-estimer, xam nga Sa Thiès.
Seen xol ay dagg rek. Excusez-moi de, ñoom ñoo invité seen ndogu.
Seen dogu mbër bu sax.
Seen ndogu mbër lañu invité. Yaa ngi dégg?
Ñoom ñan? Ñoom waa Gaston Production.
Waaw, ñoo invité seen ndogu.
Yow moom da ngaa ragal Gaston.
Si Fatima.
Yow doo la tudd.
Gaston de moo la gën a xam kuy Xaadim.
Waa léegi waa Gaston Production ñoom ñoo.
Man du ma bekkaay de. Ey, man du ma bekkaay de. Barki Serigne Touba Mbacke, man du ma bekkaay Man de du ma man de barki Serigne Fallou Mbacke, billaahi wallaahi du ma bekkaay.
Père Gaston de moom it.
Billaahi du ma bekkaay, barki Serigne Touba Mbacke.
Moo tax nga ne du ma bekkaay?
Dama dul bekkaay rek, maag bekkaay dañoo mënta bokk. Ki Xaadim Ndiaye la. Le king, le monument de Thiaroye-sur-Mer. Barki Serigne Fallou Mbacke.
Yaa ngi déclaré ku mën xuloo.
Déclaré ma ko guerre, mais dama
xam nga ki ngay wax, ku mën xuloo ngay waxal.
Xam nga mën xuloo, man xeexa ko gën.
Père Gaston rek.
Kuy saaga, kuy dóoroo ko mën. Waaw, man damay dóor di gaje.
Ay missile la yor Père
Man nag ay kurpañ laa yor, arrêt. Kang rang, waaw, mu egg teer.
Léegi lan nga wax seen ndogu bi?
Di invité nañ seen ndogu. O seen mbër mi ñu préféré.
Ban kan mooy seen mbër? Sa Thiès?
Sa Thiès. Mu taxaw naan ñu ñun xelu jën lañ yor, gis ngeen ko.
Parce que da ngeen a bëgg jën nag.
Waaw, defal nag, moom mën naa toog weer te lekkul jën. Lébu yi dañ leen a war a sant. Wax day rafet.
Mais
Xam nga waaw, wax day rafet. Xam nga moom day wax day rafet. Moom mbër mu ñu fo ñoddi champion bu ñu ñoddi la. Boo xoolee ni muy bëree sax nga xam ni du champion 100 %. Ar déglu ma rek, arbitre ne fër nga tëbb suuf attaqué sa adversaire. Contre Malick Niang, Malick Niang dana ko xuux mu jébbalu. Waaw, contre Boy Niang gis nga ko, ndeke Boy Niang moom loo jàpp ci ndigg li rek boo tourné ndeke moo lay moom, ndeke yaa ko moom. Gis nga nii muy bëree, Cheikhul Khadim laa lay giñal ak weeru koor gi su ko bëree ñun prib dip.
Sa Thiès mën ngeen ko def prib dip.
Barki Serigne Fallou Mbacké, billaahi bu bëree ñun prib dip. Xam nga lamb ji nag léegi ay lobby la, ay malfaiteurs yu formé wu ànd ak seen gàngooru promoteur gu ndaw, seytaane yi nga xam ne gëmuñu seen bopp, seytaane rajim yi, fenkat yi, défaillant yi, xam nga ah ànd def seen lobby, xam nga di jaamu nit mel ni fàtte Yàlla sax quoi, ndax ay sponsor yooyu topp ci moom. Waaw yow Fatima, lamb ji li ma ci xam lépp bu ma ko waxoon, barki Sëñ Fallou Mbacké, Macky Sall tëj lamb ji.
Mais xanaa chaque jour nga ne li ma ci xam yëpp.
Barki Sëñ Tuubaa, xam lu tax lamb da nga daan gis ñun bi ñuy bëree, ñun suñu bopp bi ñu daan bëree, xam nga da nga daan bëree tey le 1er janvier nga bëree, mais da ngay xool lamb juñ jàpp ay 2020, 2023, 2023, fii ba 2023 Reug Reug mënu fi bëre keneen.
Waaw, Reug Reug ak Sa Thiès su ma jumul février la.
Février 2023 que loolu soriwul.
Loolu combat bu rëy la moom.
Waaw, demee soriwul, xam nga loolu sori na, mais de tey bu njëkk ba nag da nga daan gis moins de 2 mois ñu jàpp ci combat, xam nga te combat bu ñu ko jàppee moins de 2 mois télé yeeg yëpp dañ ciy wax. Mais fi mu ne nii télé yi amatuñ. Gis nga léegi Bantamba TV suñ demee ba di ko télé ci mu dugg ci làmb, làmb ngi dee.
Mais loolu Gaston ngay wax.
Waaw, dama ne làmb Bantamba TV bu ñu waxantee dëgg, Gaston moomul làmb ji. Daa jóge Louga fi, jóge Louga yorob saagam ñëw fii di liggéey comme nit ñi. Moom waaw, moom mu làmb ji yor sab xaalis.
Xaalisam nag tëgg ay
Gaston bàyyi woon na fi làmb dem ci football bi, gisul bopp ci football bi, bàyyi woon daf ñëw bàyyi woon suñu làmb. Kan moo fi nekkoon? Du Pape Abdou Fall. Xanaa nit ñi Déet, ak kan?
Promoteur yi.
Wax ma Pape Abdou Fall ak kan? Ak Luc Nicolaï. Luc Nicolaï bi mu demee am problème, kan moo fi ne? Du Pape Abdou Fall. Mais nit ñi nag buñ suul jëf, Pape Abdou Fall fi nekk di kër kër yi.
Ak ñoom Thialis.
Waaw, ak ñoom Jalis ba ñu Waaw, ñooñu ak ñoom Fallou, waaw, sama waa ji.
Fallou Ndiaye. Sam ñooñu.
Waaw, xam nga.
Ñi fi nekkoon kay bari nañ.
Mais moom dafa dem ñëwaat indi yóbbu làmb ci beneen level moom Gaston.
Level ban level?
Dafa VIP yëpp la jox avance.
Da nga naan benn VIP la tam jox ko cinq avance. Yi ci des yëpp da leen a mosal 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 mosal. Waaw, mosal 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 mosal.
Mais jox na leen avance.
D'accord naa bi yëmoo loolu baax na. Yooyu baax na, mais dañ ne lamb ci mbër mu ci doon ngaaka, barki Serigne Fallou Mbacké, ñu nelawal la, jaarale ko ci sa staff nelawal la.
Kon Gaston day nelawal la.
Waaw, bien non, du mu ne Gaston, du mu ne Gaston, mais dama ne ku ci doon ngaaka, sa staff la ñuy jënd nelawal la. Xam nga amoo ay courtier. Ay courtier. Maa ngi dégg Gaston mu sax mu ne Bécaye courtier la. Bécaye bu dee courtier, barki Sëñ Tuubaa, kon courtier yi bëri na ci làmb ji. Bëri na promoteur yoo xam te am na ku nekk seen ginnaaw. Kenn laa xam ne kenn nekkul woon ci ginnaaw muy Pape Abdou Fall.
Mais yow tey daal Père Bécaye nga bëgg a défendre ndax instant bi.
Non, défendre man su ma doon défendre Père Bécaye damay génn Bécaye nangam ak nangam. Man Bécaye ak Gaston ñoom ñëpp laa yemale.
Mais xuloo bi da nga ne Gaston moo toog.
Ah, ndax li ma dégg Gaston wax kenn rafetlu wu ko te kenn du ko wax, kenn déggoo kenn ku ne rafetlu wu ko, rafetlu wu ma ko. Du ma góor jigéen, du ma tux yàmba, du ma jaaykatu drogue. Loolu wax jooju dafa ñaaw, wax jooju dafa ñaaw ci sa nawle boo xamante ni moom ngay waxal. Bécaye quelqu'un la ci làmb, ku waxul dëgg wax fen. Bécaye quelqu'un la ci làmb. Bécaye ca kalaaf ba moo Gaston ba ñëpp naan Gaston daa jënd Bécaye, fii la ñu fekk de. Tey boo ñëwee ko waxaat lii Bécaye, ñun daf ñuy jaaxal. Bécaye nag wax dëgg Yàlla, loo ko mënti waxal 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 nag, nit ku baax la nag. Gaston kay moo bëri histoire moom koy ku mu joteel tey, ku mu dogal tubay ngemb laa ngi lay xaar, ku mu dogal tubay ngemb laa ngi lay xaar. Te loolu nag dafa rafetul. Nit boo génnee wax ci nit, dégg naa sax barki dem mu ne Alaaji Papa Dieng damay bañ nga doon naafeq, doom Alaaji Papa Dieng jooju Youssou Dieng damay bañ nga doon naafeq. Loolu du waxu Gaston. Papa doomu Papa Dieng koo xam-xam ni du naafeq Youssou Dieng. Mais dafa am yoo xamante ne rafetul. Nañ xool bu baax li ñuy wax. Nit man maa ngi ni Liiru Jaan génn na wax ma lu ne ba nit ñi di ko mettre, mais damaa ree rek continuer, dama xam ne day fen amul. Seetlul Balla bay liiru ñëwee ci ginnaawam ba léegi Balla amul ndam. Nee ma kan la daan?
Ay Père Khadim bu loxo.
Déet ne non, xam nga man dafa am lu may gis. Am na lu may gis, day préparer combat ba nekk au top. Liiru taal yooyu ñuul lu mu dendal doo avancé. Ba mu sooboo ci Alioune Sall di jàppale Alioune Sall, ci la Alioune Sall daanu.
Mais ndam Yàlla moo koy joxe.
Déet, dama lay wax. Liiru mbëri géejawaay yëpp lëng na leen. Ñi dama ñëpp gën ba mu ñëwee di dugg géejawaay bi 100 %, ci la géejawaay commencé ñuy damm rek. Lac de Guiers moom moo njëkk a damm. Paas lakkam Lac de Guiers mu damm. Paas rakkam guy gi mu damm. Balla Gaye ñëw jàmbat doo. Bu yàggee doq la ñuy jàmbat muy Sa Thiès mi. Te dañu seq relation yu rafet te dara yàquwu ci. Mais liiru su toogee naan damay ñëw pour dóor Balla Gaye, man Balla Gaye lan la ma ëppalee? Oto da la am te aw ma ko. Oto.
Yow lii da lay tooñ.
Non, dañuy waxtaan rek, oto la ma ëppalee.
Xam na ni Balla sa xarit.
Ay oto moom am na ko te aw ma ko.
Xam nga liiru xam na ni Omar sa xarit la, loolu tax mu lay.
Mais man Fatima dama lay wax tey, barki Serigne Touba nammu ma dara.
Mais xam nga tey Lirou Diane xam na ni Balla Gaye sa xarit la, loolu tax mu lay kii.
Tey nammu ma dara. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di dolli sant sama ñaani waajur, sama liggéeyu ndey, sama barke baay mi ngi may wallu ba léegi. Ku ma yéene torox yaay torox, te ku ma ne benn man la fukk. Billaahi, xam nga lu tax dañu war a changé waat ñun ñëpp, ñu xoolaat bu baax li ñuy def, ñu xoolaat jikko yi valeur yi ñu amoon, mooy jikko yu rafet yi. Ñun ñëpp ñu boole bokk ndey bokk baay di defante lu baax. Mais lamb ji man maa ne dafa am ay lobby. Lobby boobu nag mbër mu ci bokkul doo gaaw a jot avance. Il faut nga dem jébbalu jënd carte, lu ko may doo am, doo jot avance.
Père Khadim, wax nga lu garaaw.
Waaw, man maa ko wax.
Lu garaaw nga wax.
Serigne Touba Mbacké, lamb ji dafa am lobby. Lobby yooyu nag ku ci bokkut amoo carte doo dem jëndi, doo di leen wax yaaram kala yow la yaaram kala, buñ tusoo nga ne yaaram kala, di leen fompal seen daal, di leen sangale xar. Billaahi doo jot ci avance. Mais Reug Reug du sangal kenn xar. Man de man sax xanaa xamoo ni Sa Thiès mi sax man damaa mer.
Ndax la?
Man Balla Gaye laa bëggoon.
Balla Gaye du jëlee, du leen jënd, ndax daa am ay avance.
Lac de Guiers.
Lac de Guiers, waaw, non, Lac de Guiers moom nee na ngeen
liggéey. Bokkul ci doomi Gaston yi moom. Tapha Tine xanaa bokkul ci doom yi.
Mais Gaston ñëpp ay doom lañ, Père Khadim.
Waay waay, day sóob rek, Gaston day business. Waaye business man la, ay sama doom ak yooyu yëpp ay sóob la rek. Nel day dóor, day sóob rek.
Mais xanaa Gaston nag jox na sa doom avance nag.
Waaw, mais man Gaston déggal ma, man dëgg laay àndal.
Dëgg rek lay àndal. Man du ma ànd ak nit jële sibooru. Man du ma sibooru kenn. Sama yaay jurul kuy sibooru nit. Toujours moo ko sama yaay jurul kuy sibooru nit. Gis nga Abdou Fall mii, barke Serigne Touba Mbacké, billahi wallahi tallahi, luy seenu gor bu ko seenee retourné. Barke Serigne Fallou Mbacké, nit ñi ne xamaguñ fi may waxee, mais Pape Abdou Fall, Yàlla nañu fi dégg bàyyi.
Muy yéen fi ngeen nar a teg combat bi, yéen daa mel ni yéen da ngeen a kii de naagu de. Tonton Xaadim, yow da ngaa naagu de.
Non, kuy jàpp jaan doo faale jiit rël, kuy jàpp jaan doo faale jiit rël. Waa billahi wallahi tallahi, waa Géejawaay nelawatuñ, waa Géejawaay nelawatuñ ba yandoor. Barki Serigne Touba Mbacké, xam nga nelawatuñ ba yandoor, moo la ko waxee rek war nga ko gëm. Billahi wallahi tallahi, Reug Reug fi may wax ak yow sax ndekkeegul.
Non, daa woor na.
Non, dama lay jox exemple laa la jox. Boo déggee ndekki mooy woor ba ngoon jot nga ndogu. Maanaam ndogoogul sax. Te Yàlla nañu fi dégg bàyyi bañ dawal 2 mois, 3 mois, 4 mois. Billaahi wallaahi, dina xam ni rek Sa Thiès dina xam ne golo ci ndigg lañ wax. Yooyu muy wax nag, ñun dérangé wuñu. Mi ngi jaay combat am, ndax yow mën nañ laa owaat sax am luñ la buux dolliwaat la tuuti ci xaalis. Ñun xam nañ lépp.
Kon moom Sa Thiès.
Waaw, mën nañ.
Mais tey Père Gaston, tey bu fekkee daa tëgg combat bi ne day faral Sa Thiès, est-ce que am na sens tamit, Père Khadim? Loolu amul sens.
Billaahi Fatima, nag maa bëgg a wax loo, mais li ma xam ci làmb jeek bëri.
Loolu amul sens.
Sa Thiès.
Non, c'est que yéen da ngeen di cenc, da ngeen di cenc.
Cenc ñu, cenc ñu.
Père Khadim, yow noonu da ngay cenc de.
Cenc ñu, cenc ñu. Dama ne la, li ma la wax da nga koy déglu bu baax. Dama ne la Bombardier moo taxaw ne pare na pour bëre ak Sa Thiès. Combat bi ñu bëggoon Bombardier daan Eumeu Sène, moo tax mu ñëw samp. Bi mu sampee, ñu Eumeu Sène daan Bombardier. Lu tax doxuñu Sa Thiès Bombardier, te Sa Thiès moo ko war a may Sa Thiès? Comme nee na moom daf ñuy may sens, nañu bàyyi dem jëli ki nga xam moo koy may sens, dugg ci cour des grands. Lu tax mu bàyyi foofu Bombardier? C'est parce que carte gi alambert, Eumeu Sène moo calambert carte gi, te liggéeyu ndeyam ak barke baay moo ko wallu ci làmb jooju. Déggu li ma la wax de, liggéeyu ndeyam ak barke baayam moo ko wallu ci combat boobu, mais dañ ko doon ndëgg sërëxal pour bu daanoo fii combat am ak Balla Gaye mu yomb. Ndax bu daan woon ci Bombardier pour bu xam nga te jóge woon nii ci defet, xam nga jóge woon nii ci kii, bu ñëwaatee contre Balla Gaye, esprit du baax. Mais fi mu ne nii, comme daan na Bombardier, double esprit la yor. Cey cey ama seen tay si nga gi tay si nga ak sama doom Reug Reug. Billaahi, am ngeen mag moo xamante ni fii lay toog di leen monter missile yi, force bi di leen dugg, ngeen di rajo xelamb ji di dem. Man maa ko wax.
Amaan mbégte, contentement pour yéen ñu doon suivre sur Kewel Info. Ah, Khadim Ndiaye la ñu dalaloon di waxtaan ak moom. Benn partie la boo xamante ni dañuy waxtaan ak moom rek, ndax gis nañ ne li nga xamante ne moom mooy actualité bi, Reug Reug ak Sa Thiès, waxtaan nañ ci lépp, ndax gis nañ tey Reug Reug ndeysaan ñëw, chèque nag la ko indi, chèque la ko indi, chèque.
Ak Cheikhou Baye Mandione.
Chèque ah.
Waaw, Cheikhou Baye Mandione.
Waa Caaro yi kay instant bi dañuy foofu.
Non, xam nga ñoom samay rakk lañ, wax dëgg Yàlla samay rakk lañ. Di sant Yàlla rek Fatima, di julli ci yonent bi. Gis nga xol ci la Yàllay fay boo nekk ak say rakk. Man tey bëri na mbër yoo xamante buñ sañoon tey mu juddu seen koñ, ndax lu bëri li may xam fii laay toog sama kër di ko xam.
Ñu lay informé war
Non.
Ñu lay informé.
Xam nga taalibe Cheikh na Cheikh Sadbu, borom joojo moobul nga xam.
Xayaat.
Borom xayartu moo ma génn fii ci waaw jibi.
Jël na ko ba
Jibi jël na ko ba pare, moo ma génn fii ci suukar score. Di la nuyu Fatima, di wax nekk sa patron Fallou Ndiaye, sama doom baay Fatim Fallou Ndiaye. Fallou, yow doomu ndey Pape Abdou Fall nga, yow Yàllaa la booleeg Pape Abdou. Pape Abdou nekk sama nga sës ci moom rek tere kooku. Waaw, Yàlla nañu Yàlla jàppale lamb ji, Yàlla nañu ci Yàlla defal jàmm. Ñi nekk ci lamb ji di ci yëngatu muy mbëri, Yàlla na leen Yàlla may koom-koom ci barke weeru koor. Di baalu ñëpp ak di la baal ak Fatima, di nuyu samay niti bopp, Mbay Sarr bu Sénégal Tour, Pape Mayel Diop, Pape Mayel Diop maa ngi koy nuyu, Fallou Sarr directeur maa ngi lay nuyu, di nuyu As Ndaw Ndukkumaan, Yàlla na Yàlla yokk wëram. Di nuyu tamit ki nga xamante ni tey mooy sama ab xarit di sama sëriñ Ablaye Diop xaas, lu mu ñaan Yàlla teg ci loxo, Yàlla na jàmmam yàgg.
Kontaan naa ci yow.
Merci Fatima, kontaan naa.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay.
Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.